Sénégal, à chaque fois nga gis bu alternance amee rek, nguur gu bees gi bi ñëwee, ñu bëri ñi ñuy fekk ñu am liggéey, dañ leen di dàq, jëlee leen seen place très injustement. Après, xam nga la moo ci aberrant mooy après seen nit la ñuy teg foofu. Loolu moom moo ci gën a aberrant. Xam nga sànq waxtaan ci def nañ ci tour d'horizon. Tey boo demee port, ñii ni waa ministère de l'énergie lañ mu soxal Birame Souleye Diop ak domaine yu bëree bëri. Donc ndàq mi mel ni mbàccum gerte tey. Loo xam ne teguñu ko fenn, parce que xam nga liggéey, il faut ñu fàttali leen, ñoo ñu ko gën a xam, parce que ñoom tam ay pères de famille lañ ñu nekk ci kaw, que ne salaire dafa am un caractère social. Nit ki même boo ko bañee, xalaatale nit ki dafa am njaboot. Waxuma ne njaboot boo xam ne bii bu ko jege la, mais njaboot boo xam ne bii sax comme ñun femme Sénégal, xam nga bàjjen yeeg doomu nijaay yeeg ñëpp ci salaire bi la ñuy bokk. Xam nga loolu nga fàttali ko baax a baax, xam ne nit ki dañ ko yaakaar. Mais malheureusement da ngay ñëw rek ci injustice bu gën a mag, nga jël ay nit dàq ko. Léegi dama bëggoon sax léegi ñoom nee la jub, jubal, jubanti, may tegle bu jubee ci ndap njëkk ya la, ndax ñoom ñi ngi jubal dëgg-dëgg. Parce que recrutement kat dama def ne booy recruter da koy teg ci benn rationalité. Dégg nga? Ñi ñuy recruter ñoom depuis bi ñu faloo ba tey, xam nga waxoon naa la kaaw chargé de mission yi nga xam ne dafa mel ñoom ñoo ëpp sax mission yi faf. Démb gis naa El Malick Ndiaye recruter benn taskatu xibaar bu mag. Taskatu xibaar bu mag la ci wàllama bu dee ci affaire relation internationale, affaire géopolitique, ba ci politique sax, ku ci am xam-xam la ñu nangul ko ko. Mais kooku tey dañuy laaj rek lan moo tax mu war ko recruter Assemblée nationale. Xam nga soo dañ ne premier ministre moom moo ko jël, muy xelal premier ministre ci géopolitique bu dëkk bi. Wala sax président Bassirou Diomaye Faye ba comprendre. Mais xool tey El Malick Ndiaye ni muy recruter tous azimuts tey le président de l'Assemblée nationale. Wala mel ni moom tey il se comporte ko ndax xanaa chef d'état la wala lan la. Loo xam ne mosoo ko gis. Ñoom dañu doon wax anti système, mais li ñuy def mooy yées que système ci ñi nga xam ne sax ñoom la ñu remplacer. Teguñu ko fenn. Nga jël barki dem maa ngi dégg Serigne Gueye Diop foofu tam nañ ci teewlu. Dégg naa ko muy wax xaw ma recruter 1000 volontaires pour saytu njëkk yi. La fekk ñu naan dañuy saytu njëkk yi rek mooy am nañ jafe-jafe pour appliquer njëkk yi. Bi ñu fi waxee ne dañuy wàññi, man góomoon ne wàññi, parce que teguñ ko boobu tam ci rationalité. Léegi bu ñuy recruter 1000 yooyu, il faut ñu xool, parce que Macky Sall tam demoon na ay temps ñuy recruter nañ fi 1000 volontaires. Ndax dafay doon volontaire u Macky Sall yooyu dañu leen fay jëlee, andi ay volontaires seeni bos? Loolu tam on se pose la question, parce que lépp dañ ko war a def ci transparence. Mais encore une fois, comme ñoom nee dañuy leeral, dama leen doon ñaan affaire recrutement yi. Mambay, xam nga à chaque fois emploi boo koy joxe, mais boo nekkee privé, dañ la jox obligation nga def kii, ah, nga lancé kii quoi, offre ni ci journaux yi. Xam nga lu tax? C'est un principe constitutionnel que emploi Sénégal yëpp ñoom ñoo ci yem. Pour Sénégal yëpp mun ci yem la. Mais bu ñu ci àndee ba nu mu tuddati affaire kii rek quoi, nu mu tuddati affaire ségrégation rek, après finalement dafay nekk en violation des principes constitutionnels. Et puis jamono dafa métti. Encore une fois, balaa ngay dàq ni ko, da nga ko xoolaat bu baax a baax.
Ñu waxtaanee kon doxub ñaxtu ba nga xam ne marche pacifique la sa Paal ci njeextulay bés bi. Faatuk bakken gu ñu tàmbalee nemmeeku foofee sa Ndar moom moo ko taxu jóg, rawatina benn commerçant bu nga xam ne dañu ko faat. Mu mel ni it ngir kaaraange gi mat sëkk, la ñu bëgg moo di ñu daal di fay taxawal benn brigade bu gendarmerie. Samba Wade di rakk sa kañu faat, en tout cas mbokkam la. Ñu teew lay kàddoom ak Babacar Niang.
Cheikh Tidiane Wade, altine bii ñu génn, ñu jël ko, yóbbu ko, rey ko, rendi ko, pare sànnil ñu ko ca àll ba. Ñu ngi woo nag nguur gi mu dimbali ñu ci justice ki jëf lii, na yoon def li war ci moom yépp, ndax dëkk bi ñàkk na sécurité. Fu ñu toll ña ngi sàcc ak di cambriolé bitigu jaamur yi, di dugg tëb ci kër miiru kër jaamur yi, di sàcc seen ay jur. Tey jii mu wombal leen ci jëf yi. Boo demee ci tali bi, jaaykatu sàngara yaa ngi fi, xale yi dox dorog baa ngi fi, lépp a ngi ci biir dëkk bi ndax ñàkk insécurité. Kon nag ñu ngi ñaan nguur gi mu dimbali ñu, indil ñu brigade gendarmerie bu mag boo xam ni li ci war yépp dañu ko defal, ndax man ñu mën a dimbali population bi ak li wër Paal, man seen sécurité ak seeni bien ak seeni njaboot.
Mu di insécurité bu mat sëkk. Waa Ndar dañoo yëngu rek, waaye daanaka insécurité bi fépp la.
Fépp la, Mambay. Et puis bii sax dafa xawoon a yéeme, parce que ni ñu ko déggee woon, waa ji nga xam ne mi ngi Ndar. Mais fa mu feeñe xaw a sore lool dëkk bi et sorewul sax Paal gi. Nga xam ne kon problème am na, problème am na. Lan moo waroon a dox digganteem ak ki nga xam ne moom la ñu ne moo ko faat? Loolu yëpp tamit jar nañu ñu leeral, mais li ci ne.
Ko 400 000 la, nañ dem ma fay la.
Nañ dem ma fay la.
Nga assommé ko, ñu ne déet na, waaye nga rendi.
Muy lu yéeme, parce que loolu mooy préméditation. Bu nit demee nag ba di togg ci xelam ne kii ma jàkkaar loolu nii, xaaral ma def ko nii ci lu ñaaw, nga xam ne kon nit ñi am nañu problème. Et loolu foofu la malheureusement jamono ji toll. Lan moo ko mën a freiner nag? Mooy au moins une présence dissuasive des forces de défense.
Parce que am na yenn gox yoo xam ne bu fa ay mbir commencé am nii, na ko gars yi bàyyi xel. Li ci des nag, ci biir njaboot yi lañ koy régler, parce que man, tout le temps, ma philosophie, c'est qu'il faut revenir à la cellule familiale, yaraat njaboot yi, yaraat sunuy ay doom, yaraat sunuy ay nit ci biir njaboot gi. Comme ça, bu ñu génnee mbedd mi, bañ leen a yóbbu ci leneen. Et je pense que loolu, c'est très important. Mais sinon, de manière générale, insécurité bi, Mambay wax nga ko, mi ngi fépp. Ba sunu gox bee nga xam ne foofu lañ nekk, Thiès, commencé nañu gis ay mbir yoo xam ne mësuñu ko fa gis, mësuñu ko fa dégg. Et peut-être même c'est une occasion d'interpeller la gendarmerie mi nga xam ne vraiment ñu ngi def un travail extraordinaire, mais nañu gën a dolli xel pour gën a dalal xelu nit ñi. Parce que nous les autochtones, ñi nga xam ne ñun fa la ñu juddoo, fa la ñu màggee, yooyu xamuñu ko woon. Mais malheureusement dëkk bi day yaatu, nit ñi dañuy ñëw dëkk si di jógee de tous les horizons, doo mën a ràññee diw mooy diw wala diw lii moo ko fi indi. Donc loolu également, il faut que askan wi mën cee góorgóorlu, peut-être di mën a dénoncer yenn yi. Mais de manière générale, Mambay, insécurité bi mi ngi jël ay proportions yoo xam ne nit ñi mënatuñ ko comprendre. Et ça, yoo waxee nag, ñu ne la jamono ju métti ji tamit da ciy contribuer. Comme jamono ju métti nag da ciy contribuer, kon kilifa yi nañu gaaw wut solution ci réew mi ngir nit ñi gën a mën a féex tuuti. Bu koom amee, je pense que yu bëri dina mën a wàññeeku, mais tant que yëf yaa ngi dëgër, bekkoor di am, yëf yi day gën a métti.
Ñu waxtaane ñàkkum ndox ma ñu doon jànkonteel sa Sandiara. Léegi mu am ak saafara, ndax maire bu commune ba ci boppam féete si département bu Mbour mu ngay wax ne kon dinañ taxawal benn plan directeur de l'eau pour un accès universel. Noonu la ñu ko tuddee. Aliou ñi ngi doon amal lancement travaux yi, ñu ànd si Alioune Badara Sonko ci ay leeral.
Bu ñu sukkandikoo ci maire bu Sandiara, xemmeemteef équipe municipale bi mooy képp ku yeewoo ci commune bi nga mën a jot ci ndox mu sell.
Projet boobu nag am importance lool ci ñun. Li ko waral mooy soo gisee garage Jaaxeer ak xaw dañu nekk ci zone économique spéciale. Mu ñu ne nag wax dëgg Yàlla, foofu usines yi am nañ alal et cetera. Vraiment ñoom ñu am lépp fii à côté, vraiment amul ndox. Loolu ku nekk xam na ne jaaduwul. Donc moo tax ñu ne lii daal dañ ciy taxaw pour que loolu vraiment mën a deñ.
Moom sax Alioune, ñu ngi jàpp ni donte équipe municipale bi moo ngi ciy def ay jéego, waaye am na ay bërëb yi nga xamante ne ba léegi ndox mi yeggu fa.
Projet bi nag yemul fii kese, donc dinañ ci continuer ci li nga xamante ne nii nan la ñuy def ba képp ku nekk biir Sandiara nga mën a jot ndox. Et loolu soo ko xoolee tey, ñetti village yi def nañ ko, waaye am na yeneen village yoo xamante ne nii vraiment ndox mi àggugu fa. Donc damay xalaat rek ay Suusaan Mbadaan, xalaat certains hameaux comme Bakumbel, Ngol Xasan, et cetera, et cetera. Même soo demee Sandiara gi, am na quartier yi nga xamante ne nii amaguñu ndox. Donc ci loolu vraiment la ñuy taxaw pour ñëpp am ndox.
En tout cas mu doon ab programme bi nga xamante ne buñ koy xayma ci wàllu koppar moo ngi toll ci 70 millions de francs CFA.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi, Aba Diatta Muntaga, maa ngi leen di nuyu. Foo leen toll jamono ji?
Jàppal ni rek jamono ji may àddoo ngay teewlu, dem nga dikk nag dafa daal di lompoñ tolloog pont daan jàpp Mariam Niass ba Patte d'Oie dans le sens qui mène vers Colobane. Jàpp leen da ngeen am jafe-jafe actuellement, embouteillage métti métti moo leen fay xaar, ba tax na rek da ngeen di perdre beaucoup de temps yaa laataa ngeen koy dépassé pour ñi ñu ko bëgg a choisir. Idem aussi ci autoroute bi, à savoir les véhicules en provenance du réseau de Technopole Invention, jàpp leen ne xat na ba jéggi dayo ci sens boobule. Même situation aussi pour des véhicules en provenance du côté de croisement Cambérène wutal ci Patte d'Oie. Jàpp leen ni da ngeen am jafe-jafe ngir wéyal seen progression tranquille actuellement, Aba Diatta.
Voilà, merci beaucoup. Toujours sur la nationale, nous venons de dépasser le rond-point 6 où nous avons laissé quelques lenteurs pour ñu bàyyi ko du côté de Poste Thiaroye pour Pikine vers l'échangeur Technopole dans les deux sens. Et ralentissements sont à noter. Yéen ñu bàyyi ko Pikine Guédiawaye, traversé par le rond-point juste à hauteur de l'échangeur aussi. Faudra faire un tànk tànk ba l'échangeur su ko defee sortie péage bi naka noonu bu ngeen ko dépassé, faudra suivre la file de voiture utal l'échangeur bu Cambérène, Babay Ndiaye.
C'était Trafic News.
Mu ngoog, jaajëf. Wàllu dem beex dikk bi, wàllum ndox lañ doon waxtaanee sa Sandiara. Ndox moomeen bokk na ci projet yi Thierno Diop ci nguur gi fi nekk. Ousmane Sonko sax ay bés bi ñu génn am na lu mu ci doon lancé ngir ndox mi mat sëkk. Seen projet ba 2005 ak jafe-jafe yi nga xam ne daf leen dàpp, parce que jotul tamit ñu jéem ko méngatle.
Waaw, boo xoolee ci domaine yu bëri la, muy ndox mi ak lépp. Xam nga projet moom, def naa baatu projet moom léegi dañuy jël teg ko fee. Parce que projet bi la gars yi di xaar boobu ba tey ba gisuñu ko, donc dañ koy jël teg te fee. Mais je crois que actuellement nii daal, xam nga ñoom ci xool da ngay jël wàll bu nekk rek. Dañ dul leeral askan bi ne ñoom plan Sénégal émergent bi fi Macky Sall bàyyi woon, daanaka moom la ñuy doxal. Li may faral di wax naan li ñuy doxal ñoom, c'est une reproduction maladroite du plan Sénégal émergent. Mën nañu ko tuddee sax projet, xëy na bu ñuy wax projet na doon projet Sénégal émergent. Voilà, parce que jël affaire ndox mi, yaa ngi koy wax nii, bi ñëwee, qu'est-ce qu'ils nous ont vendu? Autoroute de l'eau.
Xam nga baat boobu moom, autoroute de l'eau moom, li baat bi dina yëpp daa dañ ko dégg ci nguuru Macky Sall wala. Autoroute de l'eau, xalaat yi Xalaat yi fi at yëpp, après ñu toog ba si yàgg ñoom am ne woon dañ koy lancé octobre, su ma jum la 7 octobre lañ jàppoon.
Yàgg nañu ko dégg.
Mambay, ñu ngi ci février ba tey, foofu amul dara du leer. Léegi je crois que gouvernement bi dafa am obligation tey wax Sénégalais yi dëgg. D'abord ñu d'accord ne projet amul ba pare et que plan Sénégal émergent la ñuy dawal. Léegi ci plan Sénégal émergent boobu la ñuy dawal, xam nga am na ko tudd Victor Ndiaye, yaa ngi koy fàttali, mu dugaloon loxoom ci plan Sénégal émergent bi ci nguuru Macky Sall. Mais Victor Ndiaye moomu la ñuy jëliwaat ñoom, mu bokk wala sax mu bindal leen li ñu tuddee ñoom lan vision 2050. Bi ñu ne vision 2050, mais ne cécité 2050. Cécité 2050 mooy ñàkk gis, gisuñu dara, dara leeru à l'horizon. Donc ma fàttali loolu jamono yi. Léegi nag cécité boobu tey egg na ci Bambey, fakk fii dara leeru. Xam nga lu tax? Yow kay booy def lu mu tuddati vision 2050, xanaa c'est sur la base d'une matrice de contrainte, parce que projet boo koy def bu nekk da ngay andi contrainte yi bu doon wala ñu ne sax les conditions critiques. Maanaam ni ma koy misaalee mooy ngay tey sama yéene mooy weer, maa ngi weer 2 heures bëgg naa.